Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, def naa xam ngeen Lamine Sall. Su fekkee ne yaa ngi soog a jot sama vidéo te xamoo Lamine Sall, bu la neexee après mën nga ko dem recherche ci internet bi. Ci gàttal rek ma wax la kan mooy Lamine Sall. Pa Lamine Sall moom mooy ki nga xamante ni mooy doomu Pa Abbas Sall. Pa Abbas Sall ku siiw la ci tarixa Tijaan, mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk Louga. Lamine Sall dañoo jot benn vidéo am. Xam nga moom nag bopp bi dese naa normal pour ma leeral leen ko, waaye léeg-léeg day fakkastalu di wax ay dëgg, léeg-léeg day fakkastalu wax ay dëgg. Vidéo am bi nag laa leen bëgg a dégtal. Suñu paree ñu def ci ay jàngat, ñu def ci ay jàngat. Lamine Sall, yal na ko Yàlla jubal, vraiment yal na ko Yàlla jubal. Moom bokk na ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo dàq défendre caaxaan, mooy tarixa tijaan wala tarixa murit wala suufi, soufisme mi ngoo. Nañ déglu tey li mu wax ci gàmmu bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nit seen ziar, seen mbokk Mouhamadou Lamine Sall di wax Seydina Omar Sy. Man daal ba ma seetloo gannaaw vidéo yi ma gis, gannaaw ba ma seetloo, dama ni gàmmu bay boo ñu wax ni dafa araam. Waaw, gàmmu dafa araam fii ci Sénégal, waaye nag màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom farata la.
Mbokk yi, def naa ñun ñoo ko dégloondoo noonu. Nee na ba mu seetloo ba seetlu, waaye gis na ne Sénégal fii moom gàmmu dafay xaraam, waaye nag màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu farata la. Loolu mooy lan? Waxu caaxaan yi. Fi mu nekk nii day daw wax ji mu wax ne gàmmu dafa xaraam pour su ko defee mbokk sufiyanke mi attaqué ko. Waaye yow, même bu fekkee nit ñi dañ lay attaqué ci dëgg, yow loolu waroo ko faale, loolu waroo ko faale. Ndax lu mel nii waxoon na ko benn jour, benn jour waxoon na ne Sénégal jarul ñuy manifester comme bi fi Macron waxee woon ci l'islam wala wax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu ñaaw. Nee na jarul ñu koy def parce que sufiyanke yi wala mbokk tarixaam yi, li ñuy wax ci Sénégal ci wax yu ñaaw ci diine, ci Yàlla wala yonentam wala ci alxuraan wala ci diine gi moo gën a bon te kenn ŋaangu ci. Te loolu dëgg la woon. Tey tamit nga wax ne yow gàmmu dafa xaram, léegi après ngay bëgg a daw res naan màggal juddu yonent bi moom farata la. Mbokk yi, nañ ñëw ci gàmmu. Gàmmu li ci jiitu moom mooy kene su fekkoon ne kaamil ngeen di teg gàmmu yëpp laa la wax de, di ko jàng ba su guddi gi yëpp, wala di fa wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam guddi gi yëpp, loolu du tax gàmmu dagan. Loolu du tax gàmmu dagan. Mbir na muy daganee nekkul lañ fay def de, dafa war a fekk mu nekk ndigalu Yàlla ak tamit lañ fay def ñu jaaree ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam na mu ko jàngalee. Waaye gàmmu doo dem ci benn téere ñu wax la ne la gàmmu dafa dagan wala nii la ñuy gàmmoo. Gàmmu yàggul. Ñii di Fatimi yu nii mooy chiites yu bon yi nga xamante dañuy saaga saxaaba yi, ñooñu ñoom ñoo ko créé. Te ñooñu ña ngi ko royee fan? Ña ngi ko royee ci chrétiens yi nga xamante ni ñoom dañuy màggal seen juddub yonent lu mel ni 31 ak 24. Léegi ñooñu roy leen ci, suufiyanke yi tamit roy ci ñooñu tam chiites yi. Beneen bi, yow naka nga naan gàmmu dafa xaraam fii ci Sénégal? L'islam lan lay xaraamal ci benn dëkk? L'islam lu muy xaraamal dafay universel, day doon day daj dëkk yépp. Gàmm kay bu xaraamee fii day xaraam feneen fu mu mënti doon.
Parce que l'islam du ségrégation, du ne lii daganal naa ko fii mooy gàmm gi, waaye nag tere naa ko waa Màkka, waaye tere naa ko waa diw, waaye tere naa ko waa ñëw. Déedéet. Yàlla dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: "Wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas." Yónniwuma la lu dul ci mboolem nit ñi, mboolem nit ñi, bàyyiwul kenn, bàyyiwul Sénégal, bàyyiwul Gambie, bàyyiwul Mali, bàyyiwul Guinée, bàyyiwul Europe, bàyyiwul Asie, bàyyiwul fenn. Kon l'islam loolu la. Waaye nekkul ne rek Sénégal nañ koy defee baaxatul rek, léegi xaraam na fi. Déedéet. Exemple, julli bi nga xamante ni Yàlla daf ko santaane, su fekkee ne dafa am ñoo xamante dañ koy jalgate, defeetuñ ko nuñ ko war a defee, loolu du tax julli ba léegi day sax, day dagan. Léegi mu ñëwaat ne màggal juddu yonent bi moom lu dagan la, kon boog farata la. Màggal juddu yonent bi ci lan? Juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wax nañ leen ba tay, yonent bi sallallahu alayhi wasallam na mu ko doon defee mooy chaque lundi la doon woor. Su fekkee noonu de dagan na, chaque lundi nga woor baax na, ndax yonent bi nga ko royee. Waaye su fekkee beneen anam boo ko mënti defee, même bu dee da ngeen di teg kaamil bi di ko jàng suba ba ngoon, wala di yéen a xam lépp, di julli guddi gi yëpp, du tax mu baax. Parce que jëf ñaari condition ci lay baaxee, ci lay tax Yàlla di ko nangoo. Jëf amalu saalix ba ñaan bii nii jëf ju baax la, ñaari condition la. Ñaari condition yooyu lu mat a bàyyi xel la. Benn bi, ginnaaw ba Yàlla santaane jëf ji, xam ne ñu julli Yàlla moo ko santaane, nga def ko te Yàlla tax. Boobay condition bu njëkk bi. Ñaareelu condition moom mooy nga royee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam na mu ko doon defee. Ñaari condition yooyu mooy tax jëf ñu tuddee ko jëf ju baax ba pare Yàlla nangu ko. Waaye gàmm Yàlla santaane wu ko, te tamit mënoo koo royee ci yonent bi, ndax yonent bi defu ko. La mu defoon moom woor la defoon. Kon dëgg leer na. Bàyyi leen seen caaxaan yi, bàyyi leen seen caaxaan yi. Xam naa ne moom nit kuy dund tasawuf moom jamono ji di nga rus, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp lum la tere, xamal ne am na ay danger yu ci nekk, am na lu ci nekk. Gis nga, damay joxe benn misaal boo xamante ni ñu bari duñ ci bàyyi xel. Ñaata ci ñun ñoom ñooy bëgg a am gan, wala ngay bëgg a gane ci fenn, lan ngay wax gan gi? Loo bëgg ñu toggal la? Su fekkee gan goo xamante ne bëgg nga mu bëgg, loo bëgg ñu toggal la? Naka noonu tamit yow boo jàppee ne ñi ngay gane si yow da nga am importance foofu, looy wax? Toggal leen ma temps. C'est parce que lan la? Yow ki lay gane si xamoo li mu bëgg, nekkoo ci xelam ba xam li mu bëgg. Naka noonu tamit yow miy dem di gane si, ñoom xamuñu lan nga bëgg, moo tax nga koy teel a wax. Sëgam ñun doomu aadama yi, ñun ñii nga xamante ni ñun ñoo bokk lépp lu ñuy sentir ci lekk, kon bokk ñoo bokk amandoo gémmiñ, amandoo làmmiñ, di tibbandoo, di waraxandoo. Ku nekk yaa xamul sa guuwu moroom. Waxuma laak nag Yàlla mi nga xamante ni moom bokkut ak ñun. Moom nee na laysa ka mislihi shay, Yàlla neen nuroowut ak dara, nuroowut ak kenn wala dara. Léegi kooku noonu nga bëgg ko jaamu, nga bëgg mu kontaan ba pare te doo ko laaj moom lan moo koy kontaan loo, te doo ko laaj ki mu yónni muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan mooy kontaan loo Yàlla, lan la Yàlla bëgg ñu jaamoo ko. Léeg-léeg nga gis koo xamante ne da ngay dëkk ak moom, xamoon ne daa bëgg ceebu jën, mu toog ak diir ceebu jën sàppi ko, ñu jékki-jékki toog ceebu jën rek mu ne ñam tuuti, waaye yow doo lekk ceebu jën, pourtant moom nga gën a bëgg. Mu ne ko ah, léegi de daf maa sàppi. Doomu aadama la de. Yàlla mi nga xamante ne nag moom la ko neex kenn xamu ko ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala moom mu wax ko ci alquran. Léegi yow nga ne doo déglu alquran, doo déglu waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nu la neex nga koy defee. Ndax di nga jot la neex Yàlla? Déedéet.
Xamoo ko, kumpa la. Yàlla la ko neex wax na ko ci Alxuraan, wax na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon te waxu ci gàmmu, waxu ci màggal, yooyu yëpp defe naa misaal bu leer la. Yàlla nañu Yàlla may dégg ak jëriñu vraiment. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala chaque jour buy wax danaan: yaa ulil albaab, yaa ulil absaar, yaa ulil nuha. Yéen borom xel yi, yéen ñii xel yi seen xel yi di ko xalaat, ñooñu la Yàlla di waxal. Waaye waxuñu nag nga jël sa xel naan danga koy nattee diine. Déedéet, diine xel mu sell moom moo koy dégg, waaye nekkul ne sa xel ngay jël pour comprendre diine bi. Déedéet, du noonu, ndax am na yoo xamante ni dafa sut xel mi ngoog. Kon daal dëgg gi leer na, gàmm moom dafa xaram, rawatina nag Sénégal gi nga xamante ni caaxaan rek, diine folklore, diine hawa, diine bànneex bakkan. Nasalullaha salaamata wal aafiya.